بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, gannaaw ku ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñu fas yéene dellusiwaat ci jotaay yi ñu jegleel nag jàngat téere bu màgg wi di kitaabu tawxiid, mi nga xamante ni ku ko taalif di kàngfore lislaam gu mag googe di Muhammad ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem gu yaatu yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba yeggoon nag ci buntu wi nga xamante ni borom téere bi mu ngi ko dippee baab min ashirki lubsul xalqa wal xayti wa naxwihima li rafci lbalaa'i aw dafcihi. Mu ne dafa bokk ci xaaju bokkaale yi sol ab weñ woo xamante ni dafa wër cër gi nga sole, moo xam baat la, moo xam tànk la, moo xam loxo, weñ gi daal wër na ko, moo xam nag weñu weñ la wala përëm la wala wurus wala xaalis wala xayti, wala nga sol wëñ, takk wëñ sa tànk, sa baat, sa loxo ak yu mel noonu, lu mel ni ñuy takk dàll la wala ñuy takk ay photo sëriñ ak yu ni mel. Bu nekkee ni jubluwaay bi mooy lan? Mooy balaa gi la dal, musiba gi la dal, ay gi la dal, loole yëkkati ko, wala boog ngir lan? Ngir loole aar la ba musiba ak balaa du tabbi ci yow. Ñu jëloon ci nag aslaf, jëloon ci laay gi nga xamante ni rotaloon na ko, mooy fa Yàlla di wax ak yonantam salawaatu rabbi wasalaamu aley, ne ko wax leen, mooy yéeféer yi, wax leen, wax leen ma lu leer, xabaare leen ma xabaar gu leer, ndax mbir yi ngeen di joytu seeni soxla, ba kenn ci yéen bu bëtam xonkee mu dellu ci mbir yooyu diis ko ay soxlaam. Wax leen ma wax joo xamante ni bu nit mën a dégg la. Mbir yi ngeen di jaamu, jël ay xeetu jaamu jox leen walis Borom bi subhaana. Wax leen ma na mbir yooyu xamante ni walis nañu Yàlla, ngeen jox leen li ñu waroon jox Yàlla. Wax leen ma bu nekkoon ni Yàlla moom dafa namm ci man aw lor, mooy ni dafa dogal aw lor tabbi ci man, ndax mbir yii ngeen di seen soxla wala ngeen di jaamu, ndax mbir yooyu mën nañu bu boobaa lor googe tabbi ci man ñu yëkkati ko. Wax leen ma it ndax mbir yooyu bu nekkoon ni Yàlla dafa namm aw yiw, ma daj ci aw yiw yërmande Borom bi subhaana, ndax mbir yooyu mën nañu dox sama digganteeg yiw boobeeg yërmande Yàlla googe. Aha, mbir mi tontu wi mooy ni mënuñu ci dara. Kon boog mbir la yoo xamante ni waruñu delloo seen suñuy mbir ci ñoom. Yàlla nag ginnaaw loolee mu ne yonent bi qul xasbiya Allah, kon boog wax leen ni doy na ma, xasbiya Allah, doy na ma si sama mbir yëpp, ci xëcc njariñ ak dàq lor, doy na ma kenn rek muy Allah. Wa alayhi yatawakkalu almutawakkiluun. Ci Yàlla boobee nga xamante ni doy na ma man si samay mbir yëpp, Moo xam mbir yi nga xamante ni yaakaar naa ca yiw, wala mooy mbir yi nga xamante ni ragal naa ba di sàkku kuma ko dàqal, Yàlla doy na ma ca. Te nag Yàlla moomee moom kottu walis keneen mooy wéeruwaayu ñuy ut fu ñu wéeru, mooy wéeruwaayu ñuy ut fu ñuy wéeru ci lan? Ci xëccub njariñ wala dàqab lor. Moom rek lañ ci wóolu, borom bi subhanahu wa taala. Waxoon nañ la kon boog lay juni men dalay wax ni leeral la ni ndekete wëñ yu ñuy takk, ndekete dàll yi ñuy takk, ndekete loxo yi ñuy takk, ndekete photo sëriñ yu ñuy wékk, ndekete béjjén yu ñuy takk, ndekete lam yeeg jaaro yeeg yu ñuy takk ngir mu dàqal ñu lor, yooyu mënul dara ca loole. Mbir mi daal yépp day dellu ci kenn rek, mooy aljabbar jalla jalaalu wa azza kamaaluhu. Kenn rek lay dellu ci mbir yooyu, muy Yàlla mi màgg mi subhanahu wa taala. Gannaaw loolee nag mu rotal ay xadiis yoo xamante ni dafay firndeel li laay ji di firndeel ni daal dàq lor kenn munu ko ku dul Yàlla. Ku ko sàkku nag ci leneen wala ci keneen, tabbi nga ci bokkaale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من الشرك لبس الحلقة والخيط ونحوهما لرفع البلاء أو دفعه. وبعد كلام قال: عن عمران بن حصين رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر، فقال: ما هذه؟ قال: من الواهنة. قال: انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. رواه أحمد بسند لا بأس به.
Ginnaaw loolee nag, mbokku jullit bi, borom téere bi rotal benn xadis bu ñu jëlee ci kenn ci kàngamu saxaaba yi, muy Imran Ibnu Xusayn. Imran boobee radiyallahu anhu jële ko nag ci yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Imran, balaa ñuy dugg sax xadis bu ni mel, boroom xam-xam yi wute nañu ci wéram ak ñàkk wér. Wéram ndax ñàkk wér, ku jànga xam-xamu xadis di nga xam li tax loole. Ñu bañ nag di ci xuus, ndax jotaay yu ni mel dañoo bëgg mu nekk jotaay yoo xamee ni ku ne rek dina ci gis boppam. Waaye daal nañu xam ni xadis bi am nañu ko jam, am nañu ko wéral. Li tax ñu jam ko nag, ki nettali xadis bi jëlee ko ci Imran mu ngi tudd Alxasan ibn Abil Hasan al Basri. Kookee ndax jàng na ci Imran, dégg na ci Imran wala déggul, werante la. Ñi ne déggul nee nañ kon boog xadis bii wérul, ñi ne dégg na ci moom wér na. Waaye nag li gën a wér mooy ni xadis bi wér na. Xadis bi wér na ndax ba ko Xasan di nettali dafa ne axbarani Imran, Imran nettali na ma. Te it ñëw na yeneen xadis yuy dëgëral wala beneen xadis buy dëgëral xadis bu ni mel. Loolee doy na ci jotaay gu ni mel pour ñu xam xadis bi wér na. Bu loolu weesoo, mbokku jullit bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog Imran ibn Husayn radiyallahu anhu dafay wax ci xadis bi, mu ne kii di yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa gis aw waay, dafa gis benn waay. Waay jooju mooy kan? Waa ji mooy Imran ibn Husayn moom ci boppam. Imran ibn Husayn moom ci boppam, moom boppam la namm ci wax ji mu wax ni yonent bi gis na benn waay. Waay jooju mooy moom Imran. Ndaxte ñëw na ci beneen nettali, moom Imran mu ne daxaltu ala rasulillah, dama ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa fii adudi, mooy sama pereg mi, mooy fii nga xamante ni aha mooy loxo bi ci kaw fii dend ak pokotaan bi.
Mu ne foofe xalqatun min sufrin, ma takk fa benn përëm, benn përëm, ma takk fa benn mbir muy përëm. Kon boog moom la yonent bi gis mu takk loolee. Ba ko yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi gis mu takk ci loxo bi loolee, mooy përëm boobe, përëm la boo xamante ni melokaan bi dafa jàpp mboqe mu jaune. Fa qaala, yonent bi ne ko: "Lii lan la?" Yonent bi ne ko: "Lii lan la?" Wax jooju yonent bi ne "Lii lan la?", mën nañ ci dégg benn ci ñaar yi. Imma mu nekk laaj goo xamante ni ngir xam la, mooy ni xamul lii, mu bëgg a, mooy lu ñu tudde istixbaar, mu bëgg ko laaj lan la, lii xamu ko. Ndax nag mën na am gàllaaj la gu mu takk, comme mën na am tamit lu muy taaroo la, comme mën na am, mën na am, comme que yooyu yëpp mën na am, te bu ne am na atteem. Bu nekkee ni gàllaaj la, am na atteem, kon nu muy ñëwee shirk la. Bu nekkee lu muy taaroo, am na atteem, mooy ni dafa xaraam, ndax tashabbuh bi nisaa la, ndoog jigéen ñi. Bu nekkee leneen la, am na leen turam. Moo tax yonent bi ci loolee, kon boog mën nañu fiire, wala boog ñeen ñi nee nañu laaj woowee laaju xam la, jéem a xam mbir mi. Bu nekkee ni noonu la ñu fiiree mbir mi, moo ni laaj bi maa haadihi, lii lan la, ngir laaj, ngir xam mbir bi, ndax mbir mi mën na nekk nii, mën na nekk naa, ñu bëgg a xam ban la ca. Bu nekkee loolee loo ciy jàngee, yow wootekat bi ci lislaam, moo ni boo gisee benn mbir boo xamante ni mën na am ñaawteef la, comme mën na am beneen pirin, beneen déggin, balaa ngay gaawantu di tere wala di wax, jéemal laaj mbir mi. Loolee nag ci ay jëf la yooy gis, ay wax la yooy dégg. Bul dégg wax rek jël ko nu la neexee commencé wax, na nga laaj. Bul gis aw jëf rek nga ne jëf ji de nangam ak sangam, commencé tere wala di wax, laajal. Loolee dañ ko ciy jëlee. Mën na am tamit laaj boobu, loolu lañ tuddee su istifhaamu inkaar, mooy ni tere la. Ma haada, lii lan la? Léeg-léeg di nga laaj nit laaj goo xamante ni jubluwoo ci jëmm laaj, mais liñ ciy jublu mooy lan? Mooy wax ko li lii warul, lii warul. Niñ joxe misaal rek, ngay lekk ak sa doom, mu dugal loxo càmmoñ bi di lekk, nga ne ko: "Muhammad, lii lan la?" Est-ce que loolee laaj la? Loolee du laaj, loolee tere la. Lii mën na nekk loolee, mooy ni daf ne ko: "Yaa Imran, lii lan la?" Mooy ni lii warta nekk, yaa Imran. Ba mu waxee loolee, Imran ne ko: "Minal waahina, minal waahina", moo ni lii de dama ko takk, li tax? Ngir alwaahina. Waahina mooy lan? Boroom xam-xam yi ñu ne waahina feebar lu feebar siddit la, góor rek lay dal nag. Ñenn ñi ñu ne dafay jàpp pereg mi, mooy ci kaw loxo bi noone, li suufu mbagg bi, jël ba ci suufu loxo bi, loxo bi yëpp mu jàpp ko. Ñenn ñi ñu ne non, ci kaw rek lay jàpp, wala, waaye nag góor rek lay jàpp. Mooy daal siddit, feebaru siddit la buy nekk ci loxob góor. Mu ne looloo tax ma takk lu ni mel. Feebar boobee nag ñu ngi koy tuddee alwaahina. Naam, ba mu waxee loolu, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax ko nag, di ko nasiha, di ko laye biir, waaye di ko tere, ne ko: "Inziha, dindi ko." Lii nag loo ciy gis mooy ne nekkete yow boo gisee nit ñi takki nombu ay téere yu mel noonu, bu ñu wax ni loolu de ku nekk ak mbir boppam, bàyyi leen nit ñi ñu dund, ku nekk li mu gis noonu ak noonu. Déedéet, bu leen dugg ci mbiru nit ñi. Waaw, nit day maandu. Déedéet, da ngay wax mu leer nañ, ndax nag ñaaw teef ku ko gis danga koy dindi. Tey jii boo gisee aw nit dox ci mbedd goo xamante ni bale nañ ko ba mu set, def ci fleur yu ak yu mel, mu jug taxaw foofee di gaanuwaay, danga koy tere, ndax day yàq barab boobe, xasawal barab boog, ay feebar mën na ca jóg, muy dëggi. Waaye nag bu ñu gisee nit di def bokkaale, takki téere, takki nangam, di waat ci sëriñ sangam, yooyu ñu ne noppil, maandul. Déedéet, lii muy def, li kii di def moo gën a bon fuuf li kële di def. Kële bu nekkee ni ragal nañu gaanuwaay googe mu tilimal mbedd mi, Kii nag dina tilimal lan? Diineem, bal mu da ko yàq. Kële bu nekkee ni ragal nañu bu gaanu waayee ci mbedd mi, ami microbe bay jàngoro mën ci jug faagaagal bakkenu nit ñi. Kii moom li muy def day faagaagal àdduna ak alaxira nit ñi. Kon boog bu ñu wax nit ñi maandu leen, yi ñuy tere nit ñi ci mbedd meeg ci kër yi, ci li ñu tuddee place publique yi, li ñëpp mbedd bi ñëpp bokk, yooyu yëpp boo ci jël nga nattable ko ak lii di bokkaale, bokkaale ko romb fuuf. Kon nag bu ñu wax nit ñi maandu leen, maandu mooy lan? Mooy taxaw bañ a dugg ci lu sa yoon nekkul. Te lii nag yoonu ñëpp dañ cee nekk, lii nag yoonu ñëpp da cee nekk. Ndax nag Yàlla moo gàll ci yoosu loosu nit ñi ne ci làmmiñu yonantam: man raa minkum munkaran, képp ci yéen koo xamante ni gis naw ñaaw téef. Ban ñaaw téef moo roppi lii di bokkaale? Kon nag maandu du loolee bu ñuy jëli baat teg ko ci yeneen place yoo xamante ni du seen place. Ngir lan? Ngir rek aar suñu bopp ci lan? Ci nit ñi wax li ñaaw la ñuy def, ngir jéem a fegu ci waxu nit ñi. Déedéet, nañu jël baati maanaa yi ñu am, place yi ñu am, ñu teg ko foofe, mbir yi daal di mën a daw yowoon. Ala kulli haal, yonent bi fii waxul ni lii mbiru Imran la rek. Naam, kon ñiy takk nomba ki téere ki yeneen ak yeneen ak yu ko gën a garaaw, boo leen waxee ñu ne maandul. Mais yonent bi daf ne ko inziha, dindi ko. Naam, dindi ko. Yemul foofee, mu wax ko nag mbir moomee, mu ne ko dindi ko, ñaaw teef gi ca nekk, bon gi ca nekk, ay ga ca nekk, lor ga ca nekk, lor ga ca nekk. Moo ni yow wootekat bi, waxal nit ñi, tere leen lu bon, waaye wax leen lor ji mën a judd ci lu bon loole, moo xam si seen dundu àdduna ak seen alaxira. Naam, naam, loolu lañ tuddee mulahazatu al ilal wal xikam. Mu ne ko laa yaziduka illa wahnan. Na nga xamante ni lii nga takk ne daal siddit googee métti di métti ci sa loxo moo tax nga takk ko, feebar googee ñu tuddee waahina. Xamal ni lii nga takk ni laa yaziduka, du la yokk lu dul wahnan, lu dul lan? Lu dul lompañ, lu dul lompañ. Mooy ne da lay yokk lompañ ci lan? Ci lépp. Moo tax mbokk jullit wi, boo seetloo bu baax, da ngay gis ni ñi nga xamante ni ñu ngi wéer seen bopp ci ñeneen wala ci leneen lu dul Yàlla, ñi nga xamante ni xuus nañu ca lii di bokkaale, da ngay fekk ñooñu ñoo gën a lompañ. Lompañ ak lompañ da leen wër ndar kepp, da leen wër ndar kepp. Xol wi da ngay gis mu lompañ, xol goo xamante ni bu ñàkk kattan la. Ndax lan? Ak tiit moo ca nekk, ragal keneen wala leneen loo xamante ni mënulul boppam dara, loola fa nekk fees del. Moo tax tey jii ku ci wax ak benn njabarkat mu tëkku la, yow dootoo mën a dootoo nelaw. Naam, dootoo nelaw. Ñenn ñi booy wax di leen wax ni sëriñ sangam bi ngay jébbalu nangam sangam mënulu la dara dara dara, yoralu la dara, dafay tiit ni xaaral ma moytu fii sax balaa may alcool. Lu lay alak, lu lay alak. Kooke mënulul boppam dara. Naam, mënulul boppam. Moo ni xol boobee fënax na, buñ ko mënee waxee noonu. Xol woowee kattanu tawxiid ba mu fa jógee la nekk xol boo xamante ni lu ñëw yóbbu ko, mu nekk rek kon rek ku bàyyi woon benn mbir ci mbedd mi, benn këyit ci mbedd mi, ngelaw gu ñëw naawal ko, ngelaw gu ñëw naawal ko. Da ngay gis koo xamante ni keneen la ragal wéer ci boppam, buy wax ay jëfam, ay jaamu yàllam, lépp da nga ci gis, doo ci gis alquwa, kattan. Naam, fii nag loolee boo ko bëggee, boo bëggee lay wi, xoolal li Yàlla wax ci axiru suratul Hajj, mu ne daufa taalibu wal matlub. Naam, ci benn firin mooy ni kii sàkku ci xaram yi, kii sàkku ci keneen ku dul Yàlla, di ko jaamu, jébbal ko ay mbiram, kooku daif, kooku ku lompañ la, ku ñàkk kattan la, ku lompañ la. Waaye ki muy sàkku loolee mooy li mu jël samp ko walis borom bi, di ko di si boppam, ay soxla boppam, di ko jaamu, loolee ko gën a lompañ. Daufa taalibu wal matlub. Naam, mbokk jullit ñi, lii nag Yonent bi wax fii dalay won ni ndekete yoo ñay takk wëñ yi, wëñ yu ñuul ya, lamu përëm ya, lamu nangam ak sangam, jaaro xaqiqa yi, defi poftan ci suufi ñege ñaay, ay paaka ki, aha, jël photo sëriñ tegi ci nangam ak sangam, jàpp ne loolee da lay dàqal lor, loolee du leen yokk lu dul lan? Ak lompañ. Loolee du leen yokkal lu dul ak lor si yëpp ndiine, waaye seeni xol ak seeni xel, xel bu dal, xol bu dal, duñ ko mas a am, duñ ko mas a am. Yonent bi nag yemul foofee, wax na ko li koy xaar ci loolee, lan lor moo koy xaar ca loolee tànk mu ko takk ci àdduna, waaye mu koy wax tamit lor gi mu koy jural ëllëg yawma alqiyaama. Fa innaka law mitta wa hiya alayk, mu ne ko nag na nga xam ni boo dee woon fekk loolee yaa ngi ko takk sa loxo woowee, te tuuboo ca loolee, bàyyiwoo loolee, lan moo la ci fekk? Ma aflahta abadan, mooy ni xamal ni doo mës a texe. Allahu akbar, allahu akbar. Perte diis, perte lesteg. Aduna lan la la ci jural? Xol gu dul dal, nekk di déngi déngi, lompoñ. Alaxira nag, aha, ma aflahta abadan, mooy di doo mës a texe. Bu nekkee ni xam nga waxoon nañ la takk mbir yi léeg-léeg day nekk bokkaale gu mag. Bu nekkee bokkaale gu mag mooy ni bu jàppee ni li mu takk ci jëmmu boppam moo koy lor, moo koy jariñ, moo koy dàqal ci boppam, ci jëmmu boppam moo koy dàqal mbir mi sans Yàlla. Bu boobaa ma aflahta abadan mooy ni doo mës a texe, ndax safara ngay dem, dee dem safara moo fi nekk. Bu nekkee nag moom jàpp na ni mbir moomu Yàlla moo ko def sabab, te amu ci nag lay, waaye dafa jàpp ne lii Yàlla moo ko def sabab ngir mu defal ma nangam ak sangam. Bu boobaa waxoon nañ la loolu bokkaale gu ndaw la. Kon ma aflaxta abadan lu muy tekki foofu mooy ni doo texe texe gu mag gi, ndax bokkaale gu mag gi day dàqanteeg nga am texe gu mat, mooy alfalaax al kaamil. Naam, mbokku jullit wi, lii yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax Imran ibn Husayn. Xoolal Imran, Imran kii ci sahaaba yi la. Bu nekkee sahaaba moo def lii ba yonent bi di ko wax, kon man ak yow lan la ñoo gën a yeeyoo, ñoo gën a yelloo di moytu lépp loo xamante ni bokkaale la. Lépp loo xamante ni, aha, bokkaale la, ñoo ko war a gën a moytu. Bul wax nag man de borom xam-xam la, man de jàng na. Imran la sut lees 10,000 yoon. Waaw, waaw. Te tabbi na ci lenn loo xam ñàkk xam moo tax mu tabbi ci, waaye nag ba ko yonent bi leerale la bàyyi loola. Kon it yow it uswatan bi Imran, topp ngir topp Imran, buñ la waxee ndomb yi nga takk, jaaro yi nga takk, përëm yi nga takk, wëñ yi nga takk, oto yi nga feesal dell ki gàllaaj, takk ko foofee, dindi lii baaxul. Laa yaziduka hada illa wahnan, walaw mitta wa hiya alayka aw ala sayaratika ma aflahta abadan. Bàyyi lii, ndax lii toroxtànge rek la lay jural ci àdduna, ndax lii, aha, lompoñ rek la lay jural ci àdduna. Te boo deewee nag, te yaa mbir yee ca yow, te tuuboo ci li yonent waxoon Imran lañ la wax, ma aflahta abadan, doo texe ci firin biñ ko firi. Kon buñ la waxee lu ni mel, war nga gaawantu mel ni Imran, dindi ko, ndax xam ni dindi loole mooy jëfe waxu yonent bi, mooy jëfe laaye biir yonent bi, mooy jëfe jàngali yonent bi. Waaye bu fi wax naan de ñun de dañoo am nangam ak sangam, dañoo am suñuy aada, am na ay mbir yoo xamante ni nekkul ci Alquran, nekkul ci sunna, li ca nekkul yépp nañu xam ne te ni ñuy jàppee ko yiw, lu ñuy jaamoo Yàlla, nañu xam ni neen la, nañu xam ni neen la. Naam, tafaddal ya walad.
وله عن عقبة بن عامر رضي الله عنه مرفوعا: من تعلق تميمة فلا أتم الله له، ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له.
Mu toftale ci beneen xadis boo xamante ni nag ñu ngi ko jëlee ci saxaabi bu mag boobee, mooy Uqba ibn Amir al-Juhani radiyallahu anhu, marfuan, mooy ni xadis bi da koy yëkkati jëmee ko ci yonant bi, mooy ni yonant bi la askanale wax wi de, yonant bi moo wax loole. Lan la wax moom alayhi salaatu wassalaam? Mu ne man taallaqa, mooy ni képp koo xamante ni Takk na, moo xam takk ci boppam, ci yaramu boppam, wala takkal na doomam, wala takkal na otoom, wala takkal na boutique, moo xam daal lu mu mënti am, takk na daal lenn wala takkal ko lenn. Tamimatan, tamimatan mooy téere. Téere yooyu nag ñoom nit ñi dañ koy takk, namm ci lan? Mu dàqal leen aw lor, aw balaa, balaa goo xamante ne ragal nañ ko, jàpp ni téere bi boo ko takkee, aha, dala koy dàqal. Wala balaa gu la del nga takk téere woowee, jàpp ni dina ko yëkkati. Jàpp ni nag loolee nga takk noonu muy tamima, tutimmu amraka, moom mooy motal say mbir. Dina ñëw ci bunt bi topp ci bunt bi bu soobee Yàlla, faram fàcce gu yaatu ci buntu téere yooyu ñuy takk. Fii nag yonent mu ne ku takk lu ni mel, fala tamma Allahu lahu, fala tamma Allahu lahu. Mën na am benn ci ñaari maana. Mën na am loolee aw ñaan la. Bu ñu ne loolee ñaan la, lu muy tekki mooy képp ku takk tamima, mooy téere googee, di ci sàkku nag mu dàqal law lor wala mu yëkkati law lor, motale say mbir, kookee Yàlla bu Yàlla mottali mbiram, Yàlla bu Yàlla mottali ay mbiram. Mooy ni yonent bi ñaanal na kooke ñaan wii di ñaanu safaan. Mooy li muy wut ci mbir moomee mooy ni téere woowee motal ay mbiram ba dàqal ko lor wala yëkkatil ko aw lor, Yàlla bu mu jot ca loole. Moo ni mbir mi loolee lu muy wane moo ni mbir mi xaraam na. Bu xaraamul woon, yonent bi du ko ñaanal safaan googe. Mooy ni yonent bi mu koy ñaanal Yàlla may ko, aha, safaanu lu mu ci yéene. Yow lan nga ci yéene? Mu dàqal la balaa, mu yëkkatil la balaa, motali say mbir. Yonent mu ne Yàlla boo ci am loole. Yonent mu ne Yàlla boo ci am loole. Loole buñ ne aw ñaan la, mën na nekk it du ñaan, waaye xabaar gu yonent bi di xabaare la. Mooy ni ku def lu ni mel, takk téere wu ni mel, ngir yéene gu ni mel, mu yëkkatil la aw lor wala dàqal la aw lor, motale say mbir. Yonent bi mu ne, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ci ñaareelu pirin bi, yonent bi mu ne kookee na xam ni Yàlla du motale ay mbiram, Yàlla du motale ay mbiram. Te mbir mi nag noonu rek la mën a nekkee. Kookee ku ni mel, Yàlla du motale ay mbiram, ndax Yàlla du moo waxoon démb balaa tey di ñëw, wax ko ci hadith qudsi: "Ana aghna shuraka ani shirki." Man de woomal na ba woomal ñu may bokkale kenn. "Faman amila amalan ashraka fihi ma'i gayri taraktuhu wa shirka." Képp ku jëf aw jëf lu mel nan takki téere, jàpp ne téere googee nga takk moom moo lay dàqal lor, wekki photo sëriñ, jàpp ne loolee mooy dàq cet ci magasin gi nga ubbi, boutique bi nga ubbi. Naam, képp koo xamante ni takki nay lam yu ñuul, jàpp ni loolee moo koy dàqal lor wala nangam ak sangam wala y bët, kookee jëf na jëf joo xamante ni ashraka fihi ma Allahi gayrahu. Kookee nag xam ni jëf na jëf joo xamante ni bokkaale na ci Yàlla ak leneen. Moo tax nag payooram mooy lan? Li Yàlla wax: "Taraktuhu wa shirka." Dama koy bàyyeeg loolee mu ma bokkaale. Bu la bàyyeeg loolee, ndax seen mbir dina mat? Jawaab, al jawaab la. Tontu bi mooy déedéet, dara du mat, ndax mbiri lenn du ko motal lu dul loo xamante ni Yàlla moo ko motal. Mbiri dara du ca baax lu dul ni loo xamante ni Yàlla moo ko baaxal. Ku Yàlla nag bàyyeeg keneen, ku Yàlla bàyyeeg sa bopp wala mu bàyyi la keneen, sa dara du mat, sa dara du mat, sa dara du mat. Yonent bi yamul foofe, mu ne: "Wa man taallaqa wad'atan." Mu ne képp koo xamante ne takk na wadaa. Wadaa mooy pettaaw yi génn ci géej wi, pettaaw yu weex yooyu. Booy dox Sénégal, da ngay gis nit ñi takk pettaaw seen loxo, def benn wëñ takk ci pettaaw, léeg-léeg ay yeneen mbir lay per la boole pettaaw, ñenn ñi ci baat, ñenn ñi ci tànk, ñenn ñi seen ndigg yi, ñenn ñi seen poqotaan yi, fu ne ñu koy fay takk, ñenn ñi ci buntu kër yi, Jàpp ni loolee aha da leen ni aar ci lan? Ci bët. Da leen ni aar ci bët, da leen ni aar ci lan? Ci lorub jinne yi. Looloo tax ñu koy takk pettaw yooyo, ngir mu aar leen li defi al ayn aw min ada al jinn, ngir mu dàqal leen lan? Lo bët goo xamante ni ragal nañ ko, cat gu ñu ragal, wala mu dàqal leen lorub jinne yi. Aha, yonent bi nag wax ni ku salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ku def lu ni mel, tekki pettaw ngir jàpp ni pettaw googee boo ko takkee da lay dàqal bët goo xamante ni mën na la lor, cat goo xamante ni mën na jóge ci diw ak diw, aha, wala mën na la dàqal lor jinne yi, wala sax ñu takkal ko léeg-léeg seeni bàyyi ma, jàpp ni ah lii de xar bu duuf la, nangam ak sangam, naa ko takkal loole ngir lan? Ngir mu dàqal ko aw bët, aw cat. Yonant mu ne fala wadaa allahu lahu, moo ni loolee mën na nekk ñaan comme mën na nekk xabaar, comme niñ ko waxee woon ci li jiitu. Bu nekkee ñaan mooy lan? Mooy yonent mu ngi ñaanal ku ni men, ku def min mi ni men, neex yéene gu ni men. Yonent mu ngi lay ñaanal ne Yàlla bu mu la defal lii di ak sakina, mooy dal, lii di dal, lii di jàmm. Yàlla bu la ko Yàlla may, Yàlla bu la ko Yàlla may, mooy Yàlla na la Yàlla teg rek nga nekk koo xamante ci ay déngi déngi nga nekk, ci tiit, ci ñàkk dal nga nekk. Ndax yow da nga ko defoon ngir loolee dalal la, muccal la ci ayub naam bët, cat, ayub jinne yi. Yonent bi nag ñaanal la Yàlla may la aha lu wuteeg li nga doon sàkku. Mooy lan? Yàlla may la lu wuteeg li nga doon sàkku mooy lan? Jàmm. Yàlla bañ la may jàmm, Yàlla bañ la may jàmm, may la lan? Ngay déngi déngi, nekk ci xat ak tiit ak njàqare. Loolee mooy bu ñu ne ñaan la, bu ñu ne wax ji fala wada allahu lahu ñaan la. Bu ñu la nag xabaar la, moo ni yonente mu ngi lay xabaare ne Yàlla du la ma samay jàmm, Yàlla du la ma, ci njàqare ngay nekk ak tiit ngay nekk. Te loolee nag yow doomu Sénégal bi soxla woo ñu la koy charaal, da nga koy dund. Xool leen bu ñuy takk téere, ñu ngi gën a takk téere, gën a tiit. Da ngay gis nit ki kon lu kenn ci borom xam-xam yi waxoon, day ragal sax takkandeeram. Amma wa tawxid, wa tawxid, ñi nga xamante ni xaqaqu tawxid fi qulubihim, ñi nga xamante ni tawxid mu ngi seen xol fees fa dell, da ngay gis aw dal la ñuy am. Liy tiital nit ñi di leen yëngal, yëngalu leen, tiitalu leen. Waaye waa ji mu ngi takki per, mu ngi takki pettaaw, mu ngi takki nangama photo sëriñ, mu ngi takki béjjën lu ne. Waaye tey la gën a boo ne xuux rek mu naaw, tey la gën a tiit, tey la gën a tiit. Kenn ci suñu mbokk yi yàgg nañu lool, naam, yàgg nañu lool. Day wax ni kenn ci mbër yu nekk foofe Sénégal, siw fa lool, siw fa lool. Moom magam gi nga xamante ni moom ci moom la topp, moo yore xonwu waa jooju, mbër moomee mu siw boobee. Fu ne la ñuy dem, Nigéria la ñuy dem, fu ne dem ci bàmmeel yi di def lu ne. Mbër mu siw Sénégal, siw lool lool. Mu ne le benn bis, aha, sëriñ gi leen ni defal seen yu bon yooyo, dafa ñëw seen kër ñoom di seet si magam boobee. Ñu ngi waxtaan jamono jooju am na nguur gu bees gu ñëwoon Sénégal, aha, topp nag ci nguur gi ko jiitu woon, alal gi ñu jàpp ni ñooñu sànkoon nañ ko, topp leen, sonal leen. Kenn ci ministre yu jiitu woon, bu ñu waxoon turam ñëpp xam ko fii, téléphoné sëriñ boobee. Xoolal rek pour wan la ni bokkaale yii wéeru ci keneen ku dul Yàlla, yii du jàng tubaab, soli cravate, toxi mal borom moo la cay génne. Yii lu la ciy génne mooy jàng alquran, jàng sunna, jàng téere ahlu sunna wal jamaa, téere tawxiid yi, daal di fas loole. Mais du jàng ay Jean-Paul Sartre, du jàng ay Leibniz, du jàng Nietzsche moo la ciy génne. Du jàng di yooyo noonu moo la cay génne. Lu la ciy génne ñëw aw siratallahi almustaqim. Du yokk yore ay poste moo la cay génne, du yore nomba tànk moo la cay génne. Li la cay génne mooy lan? Aw ca yoonu yonante bi, tey ci alquran ak sunna, loola lay ci.
Kooke yoroon poste bu mag, ministre Sénégal, woo kooke sëriñ boobu naan ko defaral ma ay mbir, ndax saa waay dafa tàng léegi, mooy njiit gu ji bu bees bi dafa tàng. Jàpp na ni sëriñ boobee mën na ko fa fanqal leen. Xoolal lii moo lay wan ni ñun doomu Sénégal war nañu yëngatu, wa tawhid war nañu yëngatu, xam li masuliya al azima, al masuliya al azima allati ala kawahilihim, mooy responsabilité bu mag bi nga xamante ni gàll nañ ko seen loos, mooy leeral waa Sénégal, moo niveau yëpp nag, mustawayaat yëpp, ña ca kaw ba ca suuf, ña ca kër kaw ga ak ña nekk ci réewum taax, ñëpp laa la wax. Leeral leen tawhid, leeral leen taw, te tant que loolee leerul, dëkk bi du mën a jug. Nay luy jugal Sénégal du koom gu baax, du ay hôpital, du ay école rek. Luy jugal Sénégal mooy l'islam gu baax. Fa wallahi alladi la ilaha illa hu, nit ki de buñ ko tànnaloon mu dund dund goo xamante ni àdduna gu metti la, koom amu ko, waaye nekk ci tawhid moo ko war a gënal fuuf muy dund di lekk-lekk yu neex, dëkk-dëkk yu rafet, nay nekk ci nata, ci nekk ci dund gu nay, te amul tawhid, te amul tawhid. Te képp koo xamante ni jàpp nga ni di nga war a, dañu war a defar Sénégal, te dañ ko war a defar nag, te bu ñu jàpp mukk beneen dëkk moo ñu koy defar, duy naar, duy tubaab, duy portugais. Ñun doomu Sénégal ñooy defar Sénégal. Te nag al islah yabda min at tawhid wa yantahi ila tawhid. Defar wi mu ngi commencé ci tawhid, te ci tawhid lay jeexe. Fa huwa al mabda wal mubtada wal muntaha. Moom la ñuy commencé, moom la ñuy jeexee. Keneen ku jug wax leneen, jàpp mooy defar Sénégal, dafa naxu wala muy nax nit ñi. Tawhid rek moo defar Sénégal, l'islam rek mooy solution bi. Amul mille et une solution, benn solution la am, muy qaala Allahu, qaala rasuluhu, qaala sahaba. Loolu rek moo fi am. Yàlla nee na, yonentam bi nee na, sahaaba yi nee na. Leneen lu ñu jël di ko niitoo, ay lëndam la ñu yokk, dundu gu crise la ñu yokk, perte aduna, war a nag tayle suñu at àllaaxira. Nay leer ni bëccëg, mbokku jullit ñi, nay leer ni bëccëg, ñu bañ a nas nasal waxi. Ku bëgg a faj dëkk wi, waxal waa dëkk bi dëgg, mooy tawxid awalan yaa sénégaliyun, mooy tawxid, mbokku jullit ñi, mooy tawxid, mbokku jullit ñi. Foofee loolay set setal. Ala kulli haal, lii la yonent bi wax. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp luñ fi wax mu nekk ngir Yàlla rek, waaye lépp luñ fi wax mu nekk luy defar, waaye lépp luñ fi wax mu nekk loo xamante ni luy njariñ la. Di ñaan Yàlla mu may ñu tawxid gu mat sëkk, musal ñu ci bokkaale ci mbooleem xeetam yi, mbooleem xaajam yi, musal ñu ci lii di bidaa, mooy li ñu sos si diine di ko fas wala wax wala di ko jëfe. Yàlla nañu Yàlla musal ci mu teg yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lu dol ni bën bënu puso. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu nekk ñu baax, Yàlla baaxal suñuy njaboot, waaye jaaral ci ñun baaxu ay nit ñu bare bare bare. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bidinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.